Salaamaaleykum, ni ñu koy waxee rek, cat du weesu waaye na fi yam. Maa ngi nuyu téléspectateur u Télévision Futurs Médias, di wax ne nag waxtu wi mbégte la ñuy am ngir jàkkaarloog yéen ci rendez-vous culturel bi nga xamante ne jeudi bu jot dañ leen koy defal, di ci am mbégte fu waay mën a nekk nag ci àdduna bi. Di jéggalu nag ci retard bi, wax naa leen ko, retard bi nag prétexte bi du lenn lu dul ki nga xam ne Sénégal ak àdduna ñoom ñoo ko delloo njukkal. Dund gu gàtt la amoon, ndax nag Yàlla sunu borom sax mooy wax, mooy dogal ñaata at la doomu aadama war a def. Waaye nag li mu fi bàyyi, li tax ñu naan artiste bu du dee, ndax bu deewee itam ay œuvre am dañu fi des ba léegi. Dundu gu gàtt la amoon moom Ndongo Lo mu Sëñ Fallou, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Mu am dimension boo xamante ne ci wàllu musique diir bu gàtt. Mi ngi juddu woon atum 1975, génn àdduna 2005, génnewul lu dul ñetti album ak yeneen ñi nga xamante ne am na ci diggante bi. Benn bi mi ngi ko duppee woon Ndorteel, moom la njëkk a génne. Bi mu génnee Ndorteel, mu génne Tarxiis. Après Tarxiis mu teg ci Àdduna. Mu nekk nag atum 2005. Daf ma marqué bu baax, marqué képp kuy sénégalais ak képp koo xamante ne rek yaa ngi doon xool ki nga xam ne moo di Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu. Ndax nag fa ma nekkoon mu di 2STV, bu ñu fàttalikoo à l'OPEC, dafa ubbi en 2003. En 2005 Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu génn àdduna, tasenteeg mu fekkoon nag muy enregistré foofu nga xam ne moo doon studio 2000. Kon yi ñu ci am nag, man bokk naa ci rare animatrice yi nga xam ne toog nañoo ak moom, def ak moom plateau, dem nañu biir Pikine fi nga xam ne moo ko daan wax, muy slogan, muy guddi guddi Pikine. Kon nag Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu, li ci des mooy di ko ñaanal, ñaanal ko Yàlla sunu borom fa mu nekk rek, fa mu tëdd, suuf oyof lool ci kawam. Waaye dafa am lu ñu diggee woon ak moom, ndax nag guléet booba temps ci 2005 la ñu mës a gis dëju artiste ci télévision. Mu nekkoon nag moment yu métti, waaye Yàlla sunu borom lu mu dogal rek dafay am, ndax kenn du ci mën dara. Yàlla moom mooy dogal. Ba tax na nag en 2005 la génnoon àdduna, dundul lu dul 30 ans, génne ñaari ñetti album, muy Ndorteel, Tarxiis ak Àdduna. Te booboog léegi yaakaar naa ne dimension bi muy yóbbu li nga xam ne moom moo di musique ba tey jii, amul kenn koo xamante ne rek yaa ngi toog te doo déggu Ndongo Lo wala doo jëlee njëriñ ci li nga xam ne moom la fi bàyyi. Kon nag moo taxoon Moussa Ngom moom itam dem si Yàlla ne artiste du dee. Artiste nag bu ñuy wax naan bu génnee àdduna tam ay œuvre am ñoo fi nekk. Moom waxoon na ko, nee woon na suuf dina lekk lépp, dina lekk doomu aadama, waaye du lekk jëf. Ñu dem xooli benn vidéo am en hommage à Ndongo Lo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy famille am. Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu, sama xel dem na ci Petit Mbay borom Action 2000, sama xel dem na ci ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne àndoon nañ nekk ci entourage am, ku ci mel ne doomu ndeyam mu di Ñambe Guèye nga xam ne moom moo doon seexam. Waaye it sama xel dem na ci sama yaay ja Aji Jeyna ba Fall, Aji Jeyna ba Fall nga xam ne rek mooy yaayu Iba Sëy ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ne Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, di ko wax Sénégal yëpp, ndax Ndongo mu Sénégal la woon. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Télé bi ak àdduna ak lépp luy média ci réew mi rek, tey jii ak fan yi yëpp dinañ rendre hommage, ndax nag mosu see jug sax, ndax nag foo taalee rajo wala télé ci Sénégal rek, Ndongo Lo liggéey na bàyyi fi, waaye ñoom itam xam nañu li nga xam ne moom la fi bàyyi. Ba tax na kenn ku nekk boo xëyee yaa ngi dégluwaat ay parolam. Way na famille, way na lu nekk, lépp loo xamante ne rek dafay nekk loo xam ne dafay nekk suñu biir société rek, Ndongo Lo way na ko ak façon bi mu ko doon woyee ak ni ko Yàlla suñu borom defaloon ci baat bu neex bi nga xam ne amoon na ko. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Ñuy wax nag mook ay waajuram rek, ajaratu Mareetu Fall mi nga xamante ne moom itam génn na àdduna bu yàgg, ak ñoom maam Cheikh mi nga xam ne mooy rakkam yi mu fi bàyyi. Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Ñu nekk nag continuer télé bi, rendre nañ ko hommage sànq ci benn documentaire bu am solo. Noonu lañ koy wéyalee, ndax Ndongo Lo kenn la woon ci ñun. Ci biir loolu nag, tey dañ leen a indil benn plateau bu spécial boo xamante ne bii wax naa leen ne leen dinañ leen andil ay innovation yoo xam ne dañ koy apporter ci les rendez-vous du jeudi. Culture la ñuy waxtaanee, jëmale ko ci yéen ñi nga xam ne yéen a taamu le président poète Léopold Sédar Senghor. Fekkoon nañuy jëmmal culture, waaye moom itam da koo dolli. Ni mu ko dollee, wax na ne culture moo nekk au début et à la fin de tout développement durable. Bokk na ci li nga xam ne moom la daan jëmmal. Waaye ñun sénégalais dafa am loo xamante ne dafa àndandoo ak ñun, muy nekk suñu mémoire collective, muy li nga xam ne mooy Daaray Kocc, muy li nga xam ne mooy Jamonoy Tey, Libidor. Ku ci nekk màggaale nga ak loolu. Mu nekkoon nag loo xamante ne nii support la woon buy éduquer. Bu njëkkoon RTS moom moo fi nekkoon, bu mardi jotee dramatique yi nga xam ne moo doon am, ñu ciy jàngale di ci yeete. À l'époque ñoom Cheikh Tidiane Diop defoon ay innovation yoo xamante ne ba léegi nii danga naan dañu doon nekk ñoo xam ne dañuy gis bu baax. Ba tax na nag bokk na ci suñu xel day dem ci Ndey Mour Ndiaye, théâtre yi nga xamante ne defoon na ko à l'époque, ñu jël rôle double rôle jox ko ko mu jouer rôle seex yi muy Adama ak Awa, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dañ ci doon sukkandiku ngir gën a dëggalaat li nga xam ne moom mooy suñu valeur. Ci kaw loolu nag ñu gis ni àdduna day dox, jamono buy dox nga dox ànd ak moom. Bokk na ci téléfilm yi, kenn mënul nuye engouement bi nga xam ne suscité na ko léegi léegi nii fii ci suñu réew. Am na lu baax parce que nag suñu yëfu bopp la, tax nañu pousse novelas yeeg yeneeni séries yi Nollywood ñu wàññi ko bu baax, ndax nag dañoo jël suñu yëfu bopp, am ci nag ay acteurs yu talentueux. Ci biir loolu nag tey jii ñu bëgg cee def benn jàngat. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq dinañ leen won micro trottoir, won leen ak yeneen yoo xam ne dañ leen ko defal ngir jagleel leen ko tey jii. Mais nag laataa ñuy dalal suñu invité wala ñuy dem di xooli li nga xam ne moom mooy éléments yi ñu leen taataanal, bu leen fàtte tey jii continuer leen woote numéro yi nga xam ne moo di affiché au bas de votre écran. Teranga Sénégal wax nañ leen ko, yéen téléspectateur Télévision Futurs Médias ak yéen ñi nga xam ne yéen ay jëfandikoo lépp lu groupe Futurs Médias di def rek, yéen a taamu Télévision Futurs Médias, plébiscité ko. Ba tax na nag moom mu delloo leen njukkal li nga xam ne mooy Teranga Sénégal. Moom réewu Teranga la, muy Teranga Sénégal. Ñu commencé ko boobu ba léegi ngeen di gis ay gañaay yoo xamante ne du ay léeboon, ndax dañ koy compter wàññi ko ba mat ñu jox la ko. Ñu jël nag li nga xam ne moom mooy suñu réew, ñu tënk ko def ko ci tableau ci région yi nga xam ne moom moo fi am. Képp ku yëkkati sa numéro de téléphone woo si téléphone yi, numéro yi ñuy affiché, boo wootee ubbi cage bi loo fi fekk yaa ko moom. Te yemuñu ci, dinañ dem après ci tirage 88 628 72 86. Tey jii nag dinañ am ay gan yu doy waar, waaye laataa luy ñëw ci loolu, wax naa leen ci téléfilm yi la ñuy waxtaanee tey jii. Laataa ñuy dem, nañu dem xooli benn élément boo xamante ne bii waxtaanee nañ ko ak koo xam ni acteur culturel la, formateur la, metteur en scène la, lépp la ci li nga xam ne moom moo di théâtre ak lii di téléfilm yi, muy maanaam métier acteur. Ñu dem jëli benn téléspectateur bu nekk en ligne avant ñuy dem di xooli élément yi. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo. Yii kii dafa mel ne nag enveloppe bi da ko nar a rëcc tey. Lu nar a gën a métti lii nga dugg ba pare ñu naan la allo, dégguñu la. Allo, wala yaa ñu déggul? Waaw, kon nag ñu continuer rek dem. Waa allo, soxna si tuuti nee naa lii nag moom baa du doon ma ñàkk sens, ñu ne allo rek nga bëgg a dem noonu. Allo.
Yàgg ci ligne bi trop moo tax.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax di la.
Tur bi naka la, fooy wootee? Comme da nga yàgg ci ligne bi duñ la téye. Fooy?
Maa ngi tudd Amina Fall.
Amina?
Fall.
Amina Fall, fan nga ñuy woowee, Amina?
Maa ngi lay woowee Waagu Ñaay.
Waagu Ñaay. Léegi Amina, loo bëggoon ñu ubbil la ci région yi rek, jox la ay mbaquus yu baax?
Waaw, ubbil ma Kolda.
Yaa taamu Kolda? Lu tax nga taamu Kolda?
Waaw, dama gis Kolda dafa dañ ko kiiwul daal, dañ ko préféré wul, moo tax ma ne xaar ma ñeme ko rek.
Ah, dañ ko lanu?
Dañ ko choisir daal, moo tax ma ne xaar ma ñeme ko rek.
Ay ca kon ci Kolda. Donc Kolda nga ne dañ ko choisirul, moom moo tax. Ana Adja?
Ah, Anne Marie ñëwal bokk. Adja wala Anne Marie nañu ñëw ubbil ko, wala su naree kii rek ma ubbi. Waaw, voilà, vas-y. Voilà, ñoom Anne Marie ngi nii, ñooy borom mbaquus yi.
Gis nga de.
Alors Kolda fi mu nekk nii, xoolal nooyeetul sax nag. Amina, Amina, doo ma wuyu? Allo?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Maa ngi lay dégg. Waaw Amina, doo waxtaan ak man sax nag?
Maa ngi lay dégg di, maa ngi waxtaan ak yow de.
Ah, waxtaanoo ak man dafa mel ne nag.
Maa ngi waxtaan ak yow.
Lii nga gañe, xoolal lii, lii nga am. Kon lii lañ la njukkalee, teraangaal la ko. Yaa ngi xool.
Ah, kontaan naa ci, macha Allah.
Kontaan nga ci. Loo wax ci télévision ak groupe Futurs Médias?
Te ñoom doo moom ca kaw ca kanam rek.
Ca kaw ca kanam ci lu baax.
Kese ci lu
Ëpp na, bul arrêté. Xam nga ne am nga possibilité instant bii nii. Yaa ngi seetaan dimanche yi après midi bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy gagné yeneen loo yi. Gis nga lii caabi oto la, yéen a ko moom. Mun nga am possibilité iPhone 11 bi tege ak yeneen i loo yoo xamante ne am nga possibilité pour am ko en continuant à appeler ci numéro yi nekk au bas de votre écran, 88 628 72 86 ak 88 628 22 22. Faites comme elle, Amina mi ngi doog a gagné. Yore naa yeneen i enveloppe yu gën a duun, gën a baax. Gaaw leen woote. Vie ñu dem xooli élément bi ñëwaat. Yi ñeen yi seetaan, ni ma leen ko waxee woon, dañuy dugg ci ay reportage parce que kenn mënu la nier li nga xam ne moom mooy engouement bi téléfilm yi suscité. Am na aspect bu baax nag, ndax tax na télénovelas yeeg yeneen yi nekk na loo xam ne jéggaane wuñ ko. C'est loolu ñëpp ñoo ci kontaan. Ci biir loolu nag, ñu ñëw à la rencontre de quelqu'un koo xam ne kenn dootu ko présenté. D'abord metteur en scène la, formateur la, mais également comédien la. Moom nag Ibrahima Mbaye Sopé, moom la ñu ñëw fekk si ko ngir waxtaan ak moom yenn points yi nga xam ne moom moo jëm ci théâtre, téléfilm en général. Sopé, nuyu naa la.
Kebs, maa ngi lay ziar, maa ngi lay bégg bu baax, di am mbégte, kontaan naa trop, di nuyu aussi téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan, waaw.
Sopé, kan moo war a jouer li nga xam ne moom moo di film? Est-ce que comédien rek la wala lan mooy andi différence bi? Est-ce que aujourd'hui ki nga xam ne moom moo di direction artistique moom mooy mën a def fekk koo xam ne woykat la mu def ko comédien, wala lan la?
Waaw, dafa am d'abord benn contexte bu ñu war a placer mbir mi. Boo interroger l'histoire ay at ci ginnaaw, à part Daaray Kocc, à part nu mu tuddati, jamonoy tey ak yu demee noonu, ay ñoom Libidor ak troupe bu Saint-Louis, xaj na ñoom ñoo daan jouer ci yenn circonstances yi. Mais boobu art bi, boo xoolee gëdd bañ ko joxoon dafa des. Donc ñi daan jouer dañ daan jouer simplement par plaisir, par passion. Ñu dem ba ci digg bi, disons góorgóorlu ñëw, après Mayacine ak Dial ñëw ak yeneen série yoo xamante ni aspect bi changé na. Boobu nag la aspect business commencé dugg nag suñu métier, muy business. Léegi léegi nekkatul maanaam damay génn télé parce que simplement dama ko bëgg, mais léegi damay génn télé parce que business la bu ma war a am xaalis faj su may soxla. Puis mieux que ça, mbir mi di avancer ba ñu toll foo xamante ni série yi actuellement, bu njëkkoon ñi daan jouer théâtre, nga baal ma si wax ji, dañ daan wax naan ñii ay bandi lañu, ay wuyu lañu, wala sax ay nangam lañu, et cetera. Dañ leen daan traité de tous les noms d'oiseaux. Aujourd'hui kii génn ci série yi, waxuma la sax moom ci boppam, mais même famille am fierté la am léegi: man maa jur diw, man maay doomu diw. Moom aussi, parce que léegi dafay faj gàcce, ñu ngi koy fay, mi ngi ciy suqaliku, mi ngi ciy dund convenablement. Bu ko defee day dem ba léegi c'est accepté par toute la société. Ku nekk léegi bëgg nga sa doom nekk star ci benn série télévisée. Donc contexte boobu léegi moo changé. Léegi nag bi ñu demee ba toll fi ñu toll nii, télévision, il faut ñu xam benn affaire: moom ak théâtre sur scène dafa wuute. Théâtre sur scène, ki koy def, y a un minimum, y a un b.a.-ba, y a des rudiments yoo xamante ni da nga ko war a jàng. Mooy naka laa mën a waxe sur scène ba ki nga xamante ni moo toog ci première place bi ak ka toog ca mujj ga dégg ma, te sama intensité de jeu dara du ci wàññeeku. Naka laay noppee sur scène, naka laay doxee sur scène, naka laay évoluer pour garder sama personnage ci intensité dramatique bi mu nekk. Loolu il faut nga xam ko, il faut nga jàng ko. Mais pour télévision, ce n'est pas le cas, parce que télévision ak cinéma boo xoolee benn la. Te beaucoup de réalisateurs sénégalais ak européens, ils ont trouvé ay seen personnages principaux ci mbedd bi nii. Ah, dañuy dox daje képp suñu ne eh, mais man li ma bindoon ci imaginer ko, mais dafa niroo ak kii, dafa niroo ak kii. Kooku c'est pas dit que ne maintenant dafa def théâtre wala defu ko. Donc da nga koy woo, nga indi ko. Léegi nag maintenant, ce qui diffère à partir de ce moment, c'est la direction d'acteur. Comment nga mën a diriger koo xamante ni mësul def théâtre, mësul def cinéma, nga jàppale ko ba mu indi rôle bi gën a am solo. Et pour la petite histoire, am na réalisateur yoo xamante ni il préfère Au lieu ñu jouer ak comédien bu am expérience, dañuy jouer ak koo xamante ni mësul def dara, parce que lépp loo xamante ni moom la ñu fekk ci moom day neutre. Ñoom ñoo koy jox couleur bi ñu bëgg, ñoom ñoo koy diriger selon seen ay ngëm-ngëm, selon seen ay sentiments, ba mu arriver à quelque chose. Donc bi ci des, tey jii ñu ngi naan di warul jouer, di warul jouer. Non, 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 man bokk naa si ñi nga xamante ni dama jàpp ne suñu métier la, mais cinéma amul kenn koo xamante ni mën nañu wax ne non, waru ko def, waru ko jouer. Non, amul, ça n'appartient à personne. Boo demee bitim réew, da ngay gis ay ñoom Beyoncé ci ay film, di gis ay Tupac ci ay film, parce que un film, il faut quelqu'un qui le porte. Ñoom loolu la mooy business nag bi ma lay wax. Tey jii ñu ne Kebs joué na ci tel film, bon, yow am nga ay soppe yoo xamante ne, ay fans yoo xamante ne yow la ñuy noyyee. Waxuma la sax série buy jaar ci télé bi, mais magazine bu ñu la gis wala journal bu ñu la gis, mais dañuy dem uti ko. Donc Kebs mi ngi joué ci benn film, ça leur fait plaisir. Donc ñi business aussi, côté boobu la ñuy rawante. Voilà, léegi au lieu maintenant ñu privilégier comédiens yi nga xamante ni def nañ formation bi, wala ñi nga xamante ni dem ñu ngi ci troupe théâtrale yi di jouer, non, dañ naan non, attends, il me faut benn xale bu baax, benn xale bu tooy, benn xale bu xees, benn xale bu nangam, bu nangam, bu mel nii, pour que gars yi mën ko seetaan, seen xol sedd, ñu mën a jaayale suñu produit. C'est un peu ça la différence en ce moment.
Mu nekkoon nag Ibrahima Mbaye Soppe, nga xam ne nag ràññee nañ ko bu baax ci li nga xam ne moom mooy métier wum acteur. Moom gis nga avis bi nga xam ne moom la joxe, wax ni nag parce que liñ koy laaj mooy ñëpp di laaj, dañuy faral di gis naan ñu ne est-ce que acteurs yi wala comédiens yi rek ñoom la ñu war a jël utiliser leen ci li nga xam ne moom moo di film yi wala bokk li ñuy def. Moom gis nga li nga xam ne moom la ci apporté, li scénario bi soxla, li nit ki soxla pour casting am, moom lay jël ku mu munti doon, c'est ouvert à tout le monde. Pourquoi ñu war ko tëj? C'est son avis à lui, te yaakaar naa ne avis boo xam ne la ñu bëri dañ koy partager, ndax du fii ba bitim réew, nit ki nga xamante ne moom moo soxla li mu soxla ci biir filmam, ku mu ci jël ba dugal ko ci rek, su fekkee matale na ko. Maintenant nag, li nga xam ne mooy def différence bi mooy direction artistique moo mën a fekk woykat wala koo xamante ne musut a jege caméra, mu yóbbu ko à un niveau boo xamante ne day sax jéggi romb ñi nga xam ne ñooy acteurs yi. Donc mu nekkoon rek un premier extrait boo xamante ne Ibrahima Mbaye Soppe waxtaan nag moom, c'est un formateur, ku ko xam-xam ko, gis nañ ko lu yàgg, muy koo xamante ne nii li muy def kenn du ko naatable. Boo xoolee ni muy waxee sax nga xam ne c'est un communicateur, il nous a tout expliqué. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci élément bi nga xam ne def na ko, waaye dina ñëwaat ci yeneen yoo xamante ne ay questions clés la liées à li nga xam ne mooy téléfilm yi bu muy susciter engouement également, ak itam leneen loo xam ne defal nañ leen ko ci micro trottoir. Mais en attendant suñu invité di ñëw, nañu jël benn téléspectateur boo xam ne moo nekk en ligne rek, fàttali leen ne leen 88 628 72 86 la, wala 88 628 65 65, ngeen mën a am ci li nga xam ne moom moo di rek yi ñi leen indil muy ay teraanga, ñu fas yéene leen ko jox ngir delloo leen jukkal. Ñu jël benn téléspectateur vite fait en attendant. Allo?
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Non, girl power, man daal damaa kontaan, jigéen ñi rek ay woote. Allo, tur bi nan la ak foo ñuy woowee? Allo ma chérie, allo?
Anta.
Noo tudd?
Anta laa tudd.
Anta Rasoul. Ay, yow moom da ngaa war a am lu duun, ndax ki nga dàkkantale mooy gën di mbindeef, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Anta, na nga def? Foo ñuy woowee? Anta, da ngay wàññi tuuti sa télé. Fan ngay wootee?
Wàññi naa ko.
Fan ngay wootee?
Liberté 6.
Liberté 6. Ana waa Liberté 6? Allo?
Ah.
Anta, ana waa Liberté 6? Da ngay fay sa télé, ne ko kàpp fay, ndax lii ngay lijjanti nii lu am maanaa la, dañoo bëgg a neexal sa ngoon nii. Télé bi ngay fay, nga dégloo ci téléphone bi. D'accord, léegi fan nga bëggoon ñu ubbil la rapidement? Allo Anta?
Naam.
Fan nga bëggoon ñu ubbil la? Da ngay fay télé bi, Anta.
Ziguinchor.
Fan?
Ziguinchor.
Pourquoi nga choisir Ziguinchor?
Dama fa bëggoon visiter.
Da nga?
Dama fa bëggoon visiter.
Da nga ko bëgg a visiter?
Waaw.
Waaw, kon nag visite bi nu muy gën a gaawee, Anne Marie Vaz, ça dépendra en fonction de li ngay am quoi. Xam naa tey moom fi mu ne nii li moom lii moom romb na paasu Ziguinchor di dem, li nga fi nar a fekk xamaguñu lan la. Merci Anne Marie, kumpa la. Musoo goo dem Ziguinchor, musoo dem Casamance. Moom nag neexut a waxtaanal ndax teleem bi dafa kii. Dangaa yokk télé bi, xale bu jigéen bi. Gis nga lii ñu def nii?
Naam.
Benn, ñaar, ñett, ñeent.
Gis naa ko.
Ah, bàyyi ñu wane suñu teraanga, nga naan ma gis naa ko. Alors mi ngi nii. Léegi loo wax ci lii nag? Loo wax ci teraanga Sénégal? Wala moom dafa def ñaam xaat?
Def na ñaam xaat. Alors continuer ngeen di woote ci Teranga Sénégal, yëf yaa ngi fii, yéen a ko moom, yéen lañ ko fi bàyyil. 88 628 22 22 ak yeneen i numéro yi affiché au bas de votre écran. Wax naa leen ko tey, li ñuy waxtaanee mooy li nga xam ne moom moo di téléfilm yi nga xam ne moom moo nekk ci chaîne de télévision yëpp. Te léegi kenn télé bu nekk am nga li nga xam ne moom ngay wone. TFM nag, gis ngeen li nga xamante ne tamit moom la ñu fiy teg yëpp, mu nekk téléfilm yu doy waar yoo xam ne àddunaa ko bëgg. Bu ñu xoolee nag, ñaari support la, muy télévision, réseaux sociaux yi. Ñu dem xool yi beneen aspect bi nga xamante ne Soppe Ibrahima Mbaye Soppe wax na ko, taftal ci li nga xam ne mooy gis-gis ak li nga xam ne noonu la sénégalais yi di gisee li nga xam ne moom moo di téléfilm yi. Dellu siwaat ak yéen ci plateau bi, ne bougez surtout pas, lii ñëw a dàq, nañ dem ñëwaat Vieux Diouf. On a l'habitude, ñun suñu culture, de regarder la télévision en famille et tout. Des fois, est-ce que amul yenn scènes yi nga xam ne day nekk scène yu gênante?
Xam nga, bu njëkkoon, tudd nañ sànq Daaray Kocc, tudd nañ Jamonoy Te et tout, da nga daan yàkkamti mardi jot le soir ba nga dégg liit yee liit yaay ñun jamono, xam nga, nga daw wala xale leen yoonu daara ji. Xam nga, woo yooyu amul kenn koo xamante ni ci suñu génération ça te laisse indifférent. Da nga daan daw parce que simplement commencé na, njaboot gi toog, papa toog, yaay toog, doom toog, ñu seetaan ko parce que xam nañ ni liñ ciy jëlee ak li ñuy seetaan dafay méngoo ak ñoom lu yee seeni doom. Mais xam nga, actuellement léegi li tax mu changé mooy les gens ont évolué. Boobu benn télévision moo amoon, est-ce que may dégg? Mais léegi ñaata télévision ñoo am? Benn beneen support bi nga xamante ni nag moom la kenn mënul contrôler, muy internet. Ñii ñi aussi dañuy créer en fonction de ça. Boo gisee jaxasoo bi yëpp, li ko indi mooy ñu bëri au début seen feeling c'est de créer pour internet, mais se rendre compte que c'est aimé ak nombre de vues yi et la population l'aime, ñu soog ko dugal maintenant ci télévision yi. Te bu ñu ko xisee ba dugal, bu réccu dafay wees, tout le monde le consomme. Léegi maire yi, lu gën a dangereux, te loolu malheureusement du sax suñu téléfilm yi kese, mais il faut le dire, ay novelas yeeg ay films yi ñuy apporter, ça ne nous parle pas, ça ne nous parle pas. Mais bu ñu demee ba ñun ñu dëkk fii, suñu propre culture, ñu war a jouer yenn yi ba ki toog si këram ak njabootam di am problème, wala bu koy seetaan day téye télécommande bi pour gaawantu zapper, y a un problème, y a un problème. Te problème boobu déjà li ko indi mooy ñu war a jouer, jouer wuñu, ñu war a bind, binduñu, ñu war a réaliser, réaliser wuñu. Dafa mel ni ñun suñu métier, ku nekk da nga fuir sa ay responsabilité, te métier la boo xamante ni dafa am déontologie. Mais bu ñu permettre à n'importe qui mu def n'importe quoi, ça pose problème. Loo xamante ni mën na vexer nit ou pas.
Mi ngi noonu, li nga xam ne moom moo di xalaatu Ibrahima Mbaye Soppe ci li nga xam ne moom moo di avis am ci li jëm ci téléfilm yi. Ba tey rek am na leneen loo xam ne wax na ko. En attendant ñuy dalal invité bi, dafa am tuuti retard rek, lépp rek ngir jagleel leen ko, waxtaan ak yéen, wax leen ne leen ah, téléfilm yi kat, gis ngeen li nga xam ne moom noonu la waxee. Ba tey rek téléphone bi ci la bokk, parce que wax na ne lu ñu am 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 ouverture tamit du tere li nga xamante ne moom moo di base bi, dañ ko war a téye, fondement bi, parce que du ñu ay tubaab, ñu ni tamit ay nit lañu ñoo xamante ne ay africain la ñu am suñu ay réalité, te baax nañu bàyyi ci xel. Loolu mooy beneen avis boo xam ne wax na ko, parce que nag waratuñu toll foo xam ne di seetaan série di gêné wu muy nuroog novelas yi. Kon ñu yiwal ko tuuti comme ni mu ko waxee. Ñu dem léegi xoolaat ko, daal di dellusiwaat ak yéen.
Loo xamante ni mën na vexer nit ou pas, parce que tamit création kenn waru ko tëj, war na ubbeeku. Mais lu waaw, voilà, war na ubbeeku, mais lu mu ubbeeku ubbeeku, Senghor dafa woon enracinement ak ouverture. Yow loo ubbeeku ubbeeku, war nga bàyyi xel ne man dama nekk ci benn culture boo xamante ni base bi dafa am ci diine, am ci ngor, am ci jom ak ci fulla. Bi ci des pour conclure mooy un film c'est pour la vie. Te loolu maa ngi koy wax sama morom yi war a jouer. Un film c'est pour la vie. Yàlla dafa bind doomu aadama am fu mu yemalee ay mbiram. Un créateur, un réalisateur am na fu muy bind, parce que moom tamit il crée des personnages. Te personnages yooyu il demeure maintenant, il demeure tant que les images sont là. Donc lépp lu ci nit di accepter pour def ko, war na nekk lu méngoo ak sa xel, war nga sóoraale ni ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la.
Alors pour jeexal, sa actualité lan la? Gis nañu benn bande annonce boo xamante ne mi ngi commencé di jaar Télévision Futurs Médias, mu nuru lu doy waar loo xamante ne nii gis nañ fa Soppe sous toute sa nature bu nga xamante ne xamee nañ ko ku talentueux depuis Mayacine ak Dial, li nga fi def yëpp ñëpp gis nañ ko. Talent bi dafa feeñ bu baax, mais lan la loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy waaj a gis ci Soppe?
Waaw, xam nga man ak Soleil Levant nag suñu ànd dafa yàgg.
Donc ñoom lépp lu ñu sóobu actuellement day daf leen di neex ñu yóbbaale ma si. Donc dem naa ba léegi les gens me disent: mais léegi da nga bokk Soleil Levant. Donc lépp rek ànd bu yàgg la. May profité di leen remercier bu baax a baax a baax, particulièrement Cheikh, moom suma lépp la. Bii daf ma ci woo ci conditions yu xaw a jaxasoo, parce que man aussi maa ngi créé suma ay mbir à part. Donc mais ma accepté ko loolu parce que li ñu seq la. Mais je pense que c'est une bonne histoire boo xamante ni man rôle boobu du méngoowul sax ak man ci yenn jëfin, mais des fois il faut art comédien la ba pare théâtre dafa am lu mu waaw, dafa war a instructif, war a éducatif, war a comique, yu bëri yooyu dafa ko war a jàngale. Te je pense que ne rôle boobu accepté ko permettre na ma wala boog dina permettre doomu aadama bi koy seetaan ëllëg mu am lu bëri lu mu wàññi ci moom ci yenn conduite yi. Et pour man l'essentiel mooy na ci nit ñi jariñoo, c'est d'abord ça.
Voilà, mu nekkoon nag Ibrahima Mbaye Sopé, nga xamante ne ku ne fàttaliku na rôle bu am importance bi nga xam ne defoon na ko ci Mayacine ak Dial, mu révélé ko. Am na leneen ak yeneen yoo xam ne da koy def parce que c'est un acteur moom itamit. Ba noppi itam gis ngeen ko ci li nga xamante ne mooy waaj a daw SSP def ko rek mu di lu bees tàq loo xam ni di ngeen ko gis suupa muy nag lees waxul, mu wane ci boppam bu baax. Gis na li nga xam ne moom la wax digganteem ak ñi nga xam ne moom mooy waa Soleil Levant. Ba noppi itam wax na lu am solo ndax nee na lu ouverture am nañu bàyyi xel, waaye itam foog ñu am ouverture. Kon nag nañu am base comme ni ñu ko waxee. Jël nañu ko pour rek nit ñi bàyyi xel parce que nee na un film c'est pour la vie. Ba tey wax naa leen ko, tey spécial la ñuy def, nagam invité bi ñëwagul, nañu dem xooli benn vidéo Ndongo Lo laataal ñuy ñëw ci micro trottoir bi. N'oubliez surtout pas d'appeler numéro yi affiché au bas de votre écran, ñu bégal leen ndax dëkk bi fi mu ne tar na lool te war ngeen a soxla wecciti, woote leen. Xamante ne influenceur la, musique yu bari yooyu gis léegi bokk na ci jeunesse bi, moom nekk na koo xamante ne da leen di ci influencer bu baax parce que Ndongo Lo xel yi dem na ci lii nga xamante ne action 2000 muy Petit Mbay moom moo ko tëggoon muy combat, mu nekkoon loo xamante ne bokk na ci njëkk a jël làmb di ko woy defal ko benn titre spécial pour li nga xam ne moom moo ji événement bi mu di làmb ji. Mu amoon dimension boo xamante ne buñ koy wax fii ba suba duñ fi jógee, mais bàyyi na fi ay œuvre, nañ ci ñëpp gëstu ndax nag ci diir bu gàtt def na fi loo xam ne nit yàgg na si musique te def demeewul noonu. Mu nekk benn richesse boo xamante ne bu musaana, je me souviens bi ma koy invité à l'époque Star en ligne, mu ñu ne ma na woy sallallahu alayhi wa sallam, mais bi mu yuuxoo sa yaram day daw. Mu nekkoon koo xamante ne daal dimension bi mu amoon Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu ak yi mu doon way, bu mu génnee àdduna la nit ñi gën a rendre compte ci li nga xam ne moom la doon wax, surtout ci album bi mi nga xam ne moom lay wax àdduna, te pochette bi mu dëddu ginnaaw àdduna. Boo déggee li mu woy ci àdduna rek, way na xarit, way na li nga xam ne moom mooy bokk muy bu ko ba mu dem woo ko digal ko ndax su amee mu ne dimbali la. Mu woyoon ko frère am ba mu ko laajee mu ne dafa mus a joteeg ki nga xam ne moom moo di frère am ndeysaan, moo tax mu fent li nga xam ne moom moo di woy bi. Mu mel ni sur le plan social li nga xam ne moom la doon def ci société bi ba tey mi ngi continuer di ko def. Ndongo mu Sëriñ Fàllu daal yàlla na suuf oyof ci kawam. Keroog ba mu génnee àdduna nekk na loo xamante ne guléet artiste bu génn àdduna mu toll noonu, mbooloo mi nga xam ne moo fa teewam, nit ñi topp ko ba fi nga xamante ne moom moo di Touba. Ba ñu génnee yóbbu ko itam dépouille bi, gis ngeen nit ñi ni ñu taxawee di ko accueillir. Moom nag moo taftaloon boppam, duppee boppam ki nga xamante ne moo di Mamadou Fadal muy Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu. Waaye yaakaar naa ne yàlla na suuf oyof ci kawam. Moom la ñuy wax gàtt fan rek la ñuy jooy. Fàttali naa leen ko, ñetti album la amoon: ndorkeel, ndorteel, tarxiis ak àdduna. Kon yàlla na suuf oyof ci kawam Ndongo Lo. Sama xel dem na nag ci Jili ñaa nga xamante ne nag moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ki nga xam ne mooy Ndongo Lo. Ñambe Gueye du ma ko fàtte, ñoom Mbay Seen, ñoom ñëpp daal guddi guddi Pikine la ñuy ñibbi. Am na lu mu fi def loo xam ne dootul dañati, marqué na histoire musique sénégalaise ci encre boo xam ne c'est indélébile, dootul dañ ba faaw. Yàlla na suuf oyof ci kawam, nañ koy ñaanal bu ñu ko fàttee ci suñuy ñaan. Ci biir loolu nag dañuy wax rek ki nga xam ne moom moo di Vieux Diouf, anniversaire ki nga xam ne moom moo di doomam tey jii mu di taawam, macha Allah, yàlla na dund te am ndey ak baay, muy Ndey Faatu, Ndey Faa Gay Diouf. Ndey Faa Gay Diouf, ñu ngi la naan joyeux anniversaire. Sa tata yi nekk ci télé bi, sa tonton yi, man mii maa ngi la naan spécialement yàlla na la Yàlla may gudd fan, may la wér, def la nga nekk mag mu am ñam. Aïssatou Sow également de la part de son père Papis Sow, waaye également ki nga xamante ne rek moo di Awa. Awa nag sama rakk ji nga xamante ne mooy nekk ci caméra bi, a jekk ci lool tubaarkàlla, moo doon anniversaire moom. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, di ko bàyyeeg nag ki nga xam ne rek mooy rek Serigne Fallou, mu am gudd fan.
Am wér, moom ak yaayam ji nga xamante ne ku baax la. Maa ngi koy nuyu moom tam di ko sargal. Awa caméra wumanu Télévision Futurs Médias, maa ngi la naan yooyu tam joyeux anniversaire. Ba tey Vieux Diouf am na micro trottoir boo xam ne sénégalais yi taataan nañ li nga xam ne moom moo di seen gis-gis ci téléfilm yi. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Loo xamante ni mën na vexer nit ou pas, parce que tamit création kenn waru ko tëj, war na ubbeeku, mais lu waaw, voilà, war na ubbeeku, mais lu mu ubbeeku ubbeeku, Senghor dafa woon enracinement ak ouverture. Yow loo ubbeeku ubbeeku, war nga bàyyi xel ne man dama nekk ci benn culture boo xamante ni base bi dafa am ci diine, am ci ngor, am ci jom ak ci fulla. Bi ci des, pour conclure, mooy un film, c'est pour la vie. Te loolu maa ngi koy wax sama morom yi war a jouer. Un film, c'est pour la vie. Yàlla dafa bind doomu aadama, am fu mu yemalee ay mbiram. Un créateur, un réalisateur, am na fu muy bind, parce que moom tamit il crée des personnages, te personnages yooyu il demeure maintenant, il demeure tant que les images sont là. Donc lépp lu ci nit di accepter pour def ko, war na nekk lu méngoo ak sa xel, war nga sóoraale ni ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la.
Alors pour jeexal, sa actualité lan la? Gis nañu benn bande annonce boo xamante ne mi ngi commencé di jaar Télévision Futurs Médias, mu nuru lu doy waar loo xamante ne nii gis nañ fa Soppe sous toute sa nature bu nga xamante ne xamee nañ ko ku talentueux depuis Mayacine ak Dial. Li nga fi def yëpp, ñëpp gis nañ ko. Talent bi dafa feeñ bu baax, mais lan la loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy waaj a gis ci Soppe?
Waaw, xam nga man ak Soleil Levant nag, suñu ànd dafa yàgg. Donc ñoom lépp lu ñu sóobu actuellement daf leen di neex ñu yóbbaale ma si. Donc dem naa ba léegi les gens me disent: mais léegi da nga bokk Soleil Levant. Donc lépp rek ànd bu yàgg la. May profité di leen remercier bu baax a baax a baax, particulièrement Cheikh, moom suma lépp la. Bii daf ma ci woo ci conditions yu xaw a jaxasoo, parce que man aussi maa ngi créé suma ay mbir à part. Donc mais ma accepté ko loolu parce que li ñu seq la. Mais je pense que c'est une bonne histoire boo xamante ni man rôle boobu du méngoowul sax ak man ci yenn jëfin, mais des fois il faut art comédien la ba pare. Théâtre dafa am lu mu waaw, dafa war a instructif, war a éducatif, war a comique, yu bëri yooyu dafa ko war a jàngale. Te je pense que ne rôle boobu accepté ko permettre na ma, wala boog dina permettre doomu aadama bi koy seetaan ëllëg mu am lu bëri lu mu wàññi ci moom ci yenn conduite yi. Et pour man l'essentiel mooy na ci nit ñi jariñoo, c'est d'abord ça.
Mi ngi noonu. En attendant rek, muy li ma leen doon wax sànq rek, lees waxul di waaj a daw ci Télévision Futurs Médias ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñi ngi leen koy pareel, ndax nag Télévision Futurs Médias tam rôle bu am solo bi nga xamante ne moom lay joué ci téléfilm yi. Am nañu xaw ma ñaata téléfilm, yàlla na gën a yokku. Donc moom moo nekkoon rek li nga xam ne moom moo di li soppee daanelee. Dañ koy enchaîner ak li nga xam ne moom moo di micro trottoir, taataani sénégalais yi li ñu wax ci li nga xam ne moom moo di rek téléfilm yi. Ñu ñëwaat ak yéen.
Waaw, les rendez-vous du jeudi moom, Kebs Thiam lu mu nekk moo gën lu mu nekkul, te ku nekk xam na cofeelam ci art bi. Kon préparé leen ko, c'est des jeudis, kenn waru ko manqué.
Dëgg la, merci beaucoup à toi Ibrahima Mbaye Soppe. Mu nekk nag koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Waxtaan bi c'est précis, concis et clair. Lii la ñuy xaar ci moom. Moom moo tax ñu déplacé wu ñëw fekk ko fi nga xam ne fi la nekk, muy waajal ay production. Am na également boo xam ne mi ngi waaj a ñëw. Boobu nu mu tudd sax?
Boobu Camon Town. Est-ce que yow doo Camon Town?
Boo demee de, non, man du ma Camon Town nag, Dakar laa juddoo. Waaye nag di nuyu ñëpp rek, di wax ni ce sera bientôt ak itam sur la TFM bi nga xam ne moom mooy lees waxul la, n'est-ce pas? Lees waxul. Lii la woon. Ñu continuer rek li nga xam ne moom moo di les rendez-vous du jeudi, dem defal leen micro trottoir ak yeneen ak yeneen ngir andi li nga xam ne moom moo leen di bégal.
Mbettel, parce que sujet yu mu si abordé bëri na trop. Théâtre man ba mu ko doon seetaan bu njëkk, paa yi dañ siy éduqué, dañ ciy yar seeni doom. Mais comme tey nii, wax dëgg yàlla, da ngay mool nekk xale bu tooy, bëgg a gaaw am xaalis, dugg ci théâtre di def lu la neex.
Téléfilm yi moom, bu ma nee neexul, ah, sama doom ak sama sët dañ may mere, ku ci ne am nga la saf. Mais man li ma gënoon a neex daal moom, xam naa ne moom dina ma neex moom, su doon suñ ko doon teg dina ma neex trop. Waaw, noonu daal neex na ma trop trop trop. Waaw, quoi que wiiri wiiri jeex na. Ah, ñu tegal ma dina ma neex rek. Dañ xaw a yiwal yëf yi, parce que ñun duñu ay tubaab, ay africain lañu. Dañu sol yére africain, montré que ñun ñi kat Sénégal a ngi nii, ah, ay africain lañu, suñu sol lañuy sol, moom la ñuy wone, parce que adduna yëpp ñoo ñuy gis, surtout TFM, adduna yëpp ñoo ñuy gis. Dañuy sol yëfu Sénégal yu yiw, bañu sol yëfu tubaab yi.
Man daal loolu laa am lu may wax.
Série am na ci yoo xam ne ça m'intéresse parce que dañuy wone déjà lan moo am réalité société sénégalaise, mais am na yenn yoo xam ne je me dis que c'est à l'opposé. Yenn saa yi c'est totalement différent de ce que nit ñi li ñuy dund, dundinu xale yu jigéen ñi. C'est pas tout le monde ñoo xam ne ñoo mel noonu, ay mbaraaneuse, ay voleuse de mari, non non non, wala ñoo xam ne tout le temps ci luxe bi la ñuy dund, non non non. Am na ñenn ñoo xam ne dunduñu lool. Je me dis que ñoom wax nañ, am na ñoo xam ne war nañ defaraat yenn scénario yi, puisque xale yu bëri dañ leen tàmm di suivre. Xale yu bëri soo duggee ci réseaux sociaux yi, on en parle comme si c'était la réalité. War nañ jéem a xool daal loo xam ne ni tout le temps day méngoog lu société bi kii bëgg.
Voilà, mu mel ni nag micro trottoir bi moo nekk noonu. Tey moom liggéeyu kii la ñuy def, amuñu retour ba tey rek da baax. Merci beaucoup. Léegi nag dañuy continuer rek li nga xam ne moom lañ doon dox. Gis ngeen micro trottoir bi, les avis sont mitigés. Li nga xam ne nag moom mooy suñu rôle ñun mooy nag relais rek lañu, dañuy jël nag avis wu différents avis yi nga xam ne moom moo am rek, jox ko téléspectateurs yi, ñoom ñoo yelloo li nga xamante ne moo di seen xalaat. Gis ngeen ko liñ leen jëlaloon tey ji ci wàllu reportage. Ñu jël téléphone bi, dégg nañ leen ndànk. Allo, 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 allo. Waaw, mu mel ne nag dañuy continuer rek. Wax nañ leen ne leen téléspectateur bu Télévision Futurs Médias, gis ngeen suñu invité bi nag embouteillage yee ko xaw a jàpp, xam naa ne rek, waaye du ñàkk nag yeneen i jotaay, parce que léegi jël nañ créneau bi ci kàttanu Yàlla, indil leen pour rendre vivante l'émission, utal leen ay reportage ak loo xam ne day nekk li nga xam ne moom moo di contenu. Di nuyu bu baax sama xarit bi, sama waa ji. Wax naa leen sama waa ji, sama waa ji na fekk mu mat waay, te man leer na ma ne mat na waay, mu di Maam Soxna Loo borom Atlanta. Ma wax Maam Soxna Loo bu Vieux Diouf, ah, ndax Vieux Diouf ci ay loolu la dugg, dafa yaakaar ne moom lu mu gis rek noonu la demee. Yaayu Buso Baali, yaayu Jaleka. Waaye nag ki nga xam ne rek moom laay wax moo di Mbène Lo, Mbène Lo, madame Ndiaye, ah, maa ngi lay nuyu yow itam, di la tatagal bu baax. Waaye du ma sori, damay dem fi nga xam ne moom moo di Nashville, fekk fa ki nga xam ne moom moo di Ndey Fatou Fall. Maa ngi koy nuyu moom itam, di ko jaajëfal bu baax, ak itam Fatou Kiné Diouf, ak nag ki nga xam ne mooy Khady Sow. Ñi ngi leen di nuyu, ñoom ñi ngi nekk ci fi nga xam ne moo di dëkku country music bi rek, mu di Nashville. Nuyu naa leen bu baax. Waaye damay nuyu itam sama benn rakk boo xam ne nag animatrice la ci télévision, mu nekk ku ñu naw, respecté ko, xale boo xamante ne jox na ma cër lool, ma bëgg ko sama biir xol, mu di Salma. Salma, maa ngi lay nuyu, di la wax un gros coucou bu baax a baax, kontaan ci yow sama rakk ji. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne. Allo. Ah, kii nag dafa wuy ma, da ngay dégloo sa télé, dindil, fayal sa télé ñu mën a waxtaan, wala nga wàññi ko ba mu tuuti, comme ça waxtaan bi gën a yemb, nga mën a jot ci xaalis bi léegi léegi nii. Noo tudd ak foo ñuy woowee? Allo.
Allo.
Salaamaaleykum, ku baax, na nga def? Tur bi nan la ak fooy wootee? Allo, allo. Sëñ bi, da ngay dindi déglu bi, da ngay dégloo sa téléphone rek. Booy dégloo ci télé bi rek du mën a baax quoi. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum, na nga def soxna si?
Allo.
Waa, ci loo nekk? Noo tudd ak foo ñuy woowee? Eh, jëluñu ñaari appel, ñun benn appel la ñuy jël. Wuy ma, ñoo ngi nii ne la allo, allo. Waaw, ligne bee saturé. Télévision Futurs Médias lu muy def day leer. Teranga Sénégal boobu ak léegi ay enveloppe yu leer nañ ñi ngeen di fi gis, mi ngi nii. Génneegum naa ñaar, deseel na ma benn. Gaawal yow moomu dugg, ma jox la ko, ndax yow lay xaar, yaa ko moom, muy Teranga Sénégal. Ba tey rek ñu continuer li nga xam ne moom moo di les rendez-vous du jeudi, di leen wax ni gis ngeen li nga xam ne moom la Ibrahima Mbaye Soppe wax, gis ngeen sénégalais yi li nga xam ne moom la ñu wax. Ñu jël appel bi nekk en ligne, daal di ñëwaat ak yéen ci li ma doon wax léegi nii ci fil bi. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ko kan la, Kebs?
Waa, man la. Na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi nan la?
Man Omar Lo laa tudd.
Omar, noo foo ñuy woowee?
Man maa ngi leen di woowee Ouest Foire nag.
Waa Omar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Ouest Foire yépp, sorewul sama kër. Yow la ñuy déglu, ñu ngi lay déglu, Omar.
Waaw, man de dama bëggoon bokk ci teraanga yi rek.
Ah, ci teraanga yi. Yow yaa ngi seetaan téléfilm yi tamit? Yaa ngi seetaan série yi?
Waa, série yi waaw, maa ngi koy suivre.
Yaa ngi koy suivre bu baax.
Maa ngi koy suivre, doon naa suivre Wiri Wiri bi, Pod et Marichou, yooyu yëpp dama koy suivre.
Jeex na, loolu lañ ci jublu. Léegi nag dañuy xaar Anne Marie ñëw, nga wax ñu fan nga ban nga tànn, ban région moo la gënal. Dañ leen a defal tableau ngir yéen rek lay xaar.
Ah.
Fan ngay tànn, ban région moo la gënal?
Waa région yi di nañ ma jox région de Thiès, ma xool ba xam.
Thiès kaay, benn dëkk, ñaari gaar, benn aéroport.
Waaw.
Ëpp na. Lu tax nga le choix de Thiès?
Waaw, parce que man maa ngi dëkk Ñaaxeen laa dëkk, dëkk bu tudd Ñaaxeen ci wetu Ngaay Mexe.
Ndeysaan, fa nga dëkk moo tax.
Waaw.
Waaw, Miss Cadeau ngi nii, génneel na la. Ah.
Miss moom dafay.
Lii mën naa neexal ngoon. Loo wax ci Teranga Sénégal, Groupe Futurs Médias nag? Allo?
Waaw.
Ma ne loo wax ci Teranga Sénégal ak Groupe Futurs Médias?
Ah, xanaa kontaan ci yéen rek, wax dëgg neex Yàlla, ndax yéen a ngi la seule télévision bi nga xam ne à l'étranger kenn du fay.
Yow boo zappee fooy damm sa fréquence, foo koy bàyyi? Boo zappee ba xas ba zappee, fooy damm sa fréquence, fan ngay bàyyi sa télé yow?
Man kay sama télécommande daa réer sax.
Dafa réer. Da nga ko yóbbu TFM ba pare mu réer.
Mu réer.
Waaw, man bëgg naa yi xeet. Wuyul lii, nii la ñuy defanteeg yow ci yu baax. Benn.
Ah waaw.
Ñaar, ñett. Xoolal, mi ngi yokk reetaan yi nag. Ñeent, juróom. Ëpp na.
Keps yow it.
Ci benn ngoon yaa ko moom nii. Continuer leen def ni moom te ba tey rek, le fait que nga gagné enveloppe terewul dimanche bu jot am na benn tirage bu ñuy amal à partir de 17h, nga mën a def rek li nga xamante ne moom moo di yeneen yi. Gis ngeen caabi oto bi tege, yéen a ko moom, téléphone ak bi nga xamante ne rek moom moo di iPhone 11 fi xew ci jamono tamit mi ngi nii. Yéen a ko moom. Ah, li ko fa bàyyi rek mooy appel yi. Léegi nag ñu dem rek xooli beneen vidéo daal di dellusiwaat ak yéen.
Teen ba dey na buur ba saay na waalo xawaare mënta tax ñu fàtte la. Teen ba dey na buur ba saay na ak yaay ja xawaare mënta tax ñu fàtte leen. Yaay may ko jëm yàlla jaaji faal dem na ni jëm yàlla jaaji faal dem na ni. Teen ba dey na buur ba say na waalo xawaare mënta tax ñu fàtte la. Teen ba dey na buur ba say na ak yaay ja xawaare mënta tax ñu fàtte leen. Yaay may ko jëm yàlla jaaji faal dem na ni jëm yàlla jaaji faal dem na ni. Jam yàlla jaaji faal Masamba neene faale alkare bandar njaay kodu jang mu faanu mbey ak may sa faanu mbey sama. Kulli nafsin saa'iqatil mawte lu musa tooy dina wowi waaw lu musa dox ci kaw suuf dinga musa sango suuf see waaw waaw waaw. Waaw.
Voilà, mu nekkoon nag Ndongo Lo mu Sëriñ Fallou. Wax naa leen li neen loo xam ne xam naa dañ koy wax rek jeexalee ko. Maa ngi koy fàttaliku bi mu génnee àdduna, defal nañ ko titre boo xamante ne vidéo la à titre posthume, te boobu maa ngi ci àndoon nag ñi Jili Ñang du moins ak ñaari seexu yàlla yi, muy ñi nga xam ne ñoo doon ay musiciens am ak Baye Demba mi ak groupe am bi, ñu def benn titre boo xamante ne yaayam la ko jagleel. Mu nekk nag vidéo boo xam ne ba tey mi ngi daw ci télé yi, mais je me souviens man lañ ko andiloon. Donc Ndongo Lo mu Sëriñ Fallou daal, bu ñu koy wax ba suba, dimension bi nga xam ne moom la amoon digganteem ak yaayam dafa nekkoon lu doy waar. Buy woy yaayam, boo ko déggee sa xol day sedd. Influenceur la woon, bàyyi na fi ay œuvres yoo xamante ne dootul dañ. C'est dommage que nag jotuñu développer li nga xam ne moom la ñu bëggoon yëpp ci li nga xam ne mooy téléfilm yi, mais jàppale ne rek benn brèche la bu ñu ubbi en attendant, xam ne dinañ ci gën a xuus, andi leen contenu yu doy waar, andi invité yoo xam ne matale nañ ko. Su ko defee ñu mën a gën a discuter ci li nga xam ne sur le plan culturel, moo xam muy téléfilm, moo xam muy musique, moo xam muy coiffure, lépp lu jëm ci wàllu culture rek dinañ ko càmbar fii tous les jeudis à 16h ci kàttanu Yàlla. Àndandoo ak yéen mbégte lay doon. Maam soxna loo sama waa ji, nuyuwaat naa la bu baax. Waaye nag ni ma koy waxee rek, xale yi wax ma ko, ma ne leen damaa bëgg a dellu am li nga xam ne rek moom moo di samay 20 ans, moo tax ma delluwaat ca kama daan defal ba may door, mu di Awa Ndaw borom salon Latifa, moo ma defaral coupe carré bii nga xamante ne yëngal na jamono. Boo fa demee yeneen ak yeneen a nga fa, mi ngi nii ëpp na. Awa Ndaw Latifa moom nag mun ngeen ko joindre pour am ci perruque bi. Di nuyu bu baax Daba, muy 77 760, 77 768 34 34, 77 768 34 34, coupe carré bu ne muut ci Awa Ndaw borom Latifa, nga xam ne am na woyu rafet ci li nga xam ne moom moo di wàllu coiffure. Boo ko tuddee réew mi xam na ko, muy sama mag di sama xarit te ñu yàgg lool démb maag moom, tey doog a ñëw, moo ma jox li nga xam ne moom moo di coupe carré bi. Gis ngeen ko ni mu mel nii. Robe bi nag Anta la, sama beneen rakk. Man na xam nga dama am ay rakk yu bari. Maa ngi nuyu nag borom Sénégal ñoo far, muy Pa Assane Seck, moom itamit sama nitu démb la, tey soog a ñëw, muy def lu doy waar, di koo xamante ne nii Yàlla sunu borom may na ko xam-xam boo xamante ne Yàlla na ko Yàlla sàmm moom it ak li nga xam ne moom moo di njabootam ak suñu doom ja Viviane Wasuur. Donc nag mbokk yi, ma leen di fàttali rek li nga xam ne mooy anniversaire bi. Waaye nag Vieux Diouf taawam tey jii la anniversaire am, muy Ndeye Fatou Gueye Diouf, ki nga xamante ne rek ñu ngi ko naan joyeux anniversaire, moom tam dundal ba say may di baawaan doom. Robe bi nag bu ngeen ko gisee, Anta la Tigresse moo fi jaar, muy sama rakk jooju woola ba nga ñëw mu jot yëkkati robe ne la am. Yàlla na Yàlla yokk ko moom itam ba mu yëg ko. Moom Anta la Tigresse mi ngi nekk na fi nga xam ne mooy poste bi ci Scat Urbam rek. Am na yeneen ak yeneen yu baax yoo xam ne moo fa nekk. Mi ngi nii, robe bu am maanaa la, Anta moo ko def. 77 728 99 59, 77 728 99 59, muy Anta la Tigresse. Continuer leen di woote te xam ne nag woote bi nag day tax ngeen gën a am wërsëgu ngañaay, muy Teranga Sénégal, nga xamante ne xale yu jongame yi ñoo ciy nekk, ñoom Anne Marie, ñoom ki nga xamante ne moom moo di Adja la, Adja maanaam tey ñu ay Adja, suba ñu ne Awa. Donc en tout cas ñi ngi noonu, continuer leen di woote, même bu émission bi jeexee di ngeen mën a am possibilité gagner loo yi nga xamante ne moom moo di oto, téléphone portable, lépp a ngi ci biir. Maa ngi remercier bu baax toute l'équipe qui m'a accompagné pour li nga xam ne moom moo di émission bi le nga xam ne jeudi bu jot ñooy ànd, muy team bi rek nga xam ne ñoom ku ñu àndal rek ca kaw nga jëm ca kanam. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Bokk na ci allié mi nga xamante ne ndaanaan la ci caméraman, Yàlla na Yàlla yokk ko moom itam. Awa sama rakk ji nga xamante ne moom itam caméra woman la, wax naa leen girl power ñun daf ñuy neex bu baax a baax. Mu nekkoon anniversaire am bërki Démboo Njaay, ma koy ñaanal rek. Wax naa la yow ki ñu la duppee tax sax ñu gën laa fonk, muy soxna Awa Bousso, Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Di remercier également Dabaax nga xamante ne ménagé wul benn effort moom itam ci liggéey bi, waaye itam ki ma àndaloon dem defi reportage yi aw ma fayam moom itam, muy Alioune Diagne. Alioune Diagne, yow itam Yàlla na la Yàlla may yokkute ci sa liggéey. Jay na ba Seydou Ba, sama sista boobu nga xamante ne moom it liggéey rek lay def, mi ngi waaj ci salon bu mag foofu la nga xam ne moom moo di Bamako, fas yéene fa àndandoog Youssou ma jigéen Ndour. Bu ko kenn wuute na ci nit ñi bàyyi xel ndax événement bu mag la. Moom sama sista la te ndaanaan la. Yéen ñëpp nag maa ngi leen di wax à la prochaine fois, ñu gën a xóotal ci li nga xam ne moom moo di rek yeneen ak yeneen i bagage pour jagle leen ko. Merci beaucoup à Awa Ndaw Latifa, merci beaucoup à Anta la Tigresse. Ñu yendu jàmm, continuer leen seetaan les programmes de la Télévision Futurs Médias te xam ne fii nag affaire bi fii la.